Xam ne yow tu es le président du peuple. Man ne ñaan naa Yàlla yéenay réew mi ci yow ma fekkee ko nga nekk président ba gën a mën a doxal, parce que xam naa lan mooy institution yi, xam naa lan mooy constitution yi, xam naa les goulots d'étranglement, yooyu yëpp xam naa ko. Léegi nag ñun bëgguñoo jël sa temps, mais danañ la wax ne la kër gii li mu soxla mooy loolu américain yi di wax discrimination positive. Ñëpp dañ leen fee bàyyi, tous les régimes depuis Senghor ba fii ñu toll, kenn mësu fee def lu am fayda. Jaay la valeur intrinsèque, l'oiseau rare, le président recherché, celui que l'Afrique waaw.
Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui ah.
Xam nga nit dina juddu ñàkk jom, mu màgg am jom. Nit dina juddu am jom, màgg ñàkk jom. Loolu yëpp li koy waral mooy am na lu lay motiver ba tax boo ñàkkoon jom nga mujjee am jom. Am na lu lay motiver tamit ba boo amoon jom nga mujjee ñàkk jom. Loolu yëpp lu ci mel ni ay fréquentation ak ay influence ak ay habitude dafay waral yu mel noonu. Waaye am na koo xam te ni judd na ba dee tamit moom jom moom da koo mas a am, wax dëgg Yàlla, ba muy nekk xale ba ni màggee moom macha Allah dafa mas a am jom. Waaye am na koo xam ni ba mu juddoo ba ni muy amee 70 80 ans musul am jom. Moom dafa mas a ñàkk jom. Képp ku ko gis rek ci lu ñàkk jom nga koy gis. Am na non, loolu dafa am. Te nag dafa am yoo xam ne maanaam nit ku am as tuut ci looy rus wala looy jomb, naka nga ko mën a defalee sa bopp yow yenn xeetu ñàkk jom yi. Asalaamaaleykum sama gaay, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen di like vidéo yi bu baax a baax a baax. Am na loo xam ne ñàkk jom dëgg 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 la. Man mënuma comprendre yii. Gis nga man xaw ma lan la may man vidéo yi may def nii, maanaam dama koy def naturellement pour ngeen xam quoi. Man maanaam li may wax nii ci vidéo yi waxuma ko pour vidéo bi, mais man li may def nii dafa doon lu naturel ci man. Mooy man am na yoo xam mënuma ko supporter. Yenn xeetu ñàkk jom, nit nan la ko mën a ñàkkee jom? Nit nan la mën a ñàkkee jom? Yenn xeetu ñàkk jom yi, man dinaa taxaw yàq la kete mi ci àdduna bi yëpp, circonstances yi changé, ma bëgg a taxaw ma ne du woon man. Te ni nga koy defee tey noonu nga koy defee waat suba. Moo tax président Ousmane Sonko ku am fulla la. Da ngeen di xool ay réaction am rek, maanaam moom daa doon nit koo xam ne daa doonu jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yu bari, maanaam ci maslaa gi muy maslaa ba génn ci mbir yi. Waaye fulla ji ak fayda gi ak caractère bi à chaque fois da nga koy gis, parce que da ngay xool am na yoo xam ne sama waa ji yii nii yii xeetu ñàkk jom yi moo war a jeex ci réew mi. Sama waa ji, xeetu ñàkk jom yi dafa war a jeex ci réew mi. Xam naa ne nag suñu waxee ñu naan ñu fii la xari jaar ak fee la xari jaar, mais dafa am yoo xam ne sa waay yow nit ki ba mu jugee ne càpp dugg ci politique, am projet, am ay vision, réew mi commencé am ci moom yaakaar, nga bokk ci ñi mu njëkk a sol dàllam waaxu ba sa biir kër ñëw toog waxtaan ak yow. Xam nga loolu respect mënu ko wees. Xam nga ne Ousmane Sonko bu demee ba yëkkati tànkam bii dem ci kër nit di ko seeti, di tàllal ay loxoom, di ko ñaanlu ak di ko dénk ay kàddoom, di ko dénk boppam, di ko dénk lu bari ci jëmmam, ndax boobu respect boo xam ne amee woon na ko ci kii. Diggante bi lan la ko fi Ousmane Sonko defaat lan? Yow respect mënul weesu loolu. Nit ku sol dàllam romb ñu bari ñëw ba ci sa biir saal toog fa dénk la ay kàddoom, ànd ak délégation, respect bu dool noonu nit jox la ko. Jamono di dox mu nekk ci ay tolof tolof, nga wëlbati ko ànd ak ka ko doon teg tolof tolof yi naan ko ay gëmal dóor, xoolal dóor, weñaarul dóor, aveuglal dóor, repliser dóor. Ngeen ànd ak ñoom nekk ci plateau yi, wax ju ñaaw ju nekk ngeen teg ko ci kaw Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ndax lan alal, ndax lan pouvoir.
Léegi ka ngeen àndaloon di toroxal wala bëggoon a toroxal Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mënoo leen ko toroxal. Ka ngeen àndaloon bëggoon a toroxal Ousmane Sonko, tey moom moo torox ba nu tott ànd ak yéen ñooñu daal di torox. Tey jii torox tànge weesuwul ñemewul tegaat tànkam ci biir réew mi fii. Tey jii torox tànge weesuwul jëfinum yu ñaaw yi mu fi bawoon te yépp di wëññeeku di feeñ ci mbedd mi tey. Fu nekk mu wër fa di loolu ngeen wër di dëkk bi di làqatoo ko nëbbatu. Maanaam torox tàng mënta weesu woon loolu. Ki ngeen doon jàpp di ko xasaka wax lu ñaaw, tey Yàlla yëkkati doole ak pouvoir jox ko, ngeen bëgg a ñëw wëlbati ku mel ne du woon yéen. Di sëgg ci ay nopp di deewaate ak di naan ñun ñu ngi, maanaam sama yéene ci yow mooy nga nekk président. Yow su ma rusul woon sax fi nga bokk, peut-être yow maanaam wax ji mën naa gën a ñagas, li may wax nii mën naa gën a ñagas. Maanaam wax ji na ma koy rafetal parce que du yow laa rus, ah. Mais dañ ne nit ku nekk da nga am koo koy rusee. Waaw, nit ku nekk dafa am koo koy rusee. Loolu la, looloo tax rek yéen nii ma koy xaw a kii. Mais am na yoo xam ne sa waay, xoolaat leen seen bopp, xoolaat leen seen bopp. Yow boo taxawee nga ne da ngaa yéene Ousmane Sonko pouvoir, waxoo lu am, waxoo lu am de. Te waxoo lu am bi nii dama koo rafetal ba mu rafet, moo tax man la waxoo lu am. Mais yéene woo Ousmane Sonko mu nekk ci nguur, yéene woo Ousmane Sonko jàmm, yéene woo Ousmane Sonko mu doon président comme ni nga ko waxee, loolu amul. Yéene woo ko mu nekk président. Léegi lan moo tax nga war ko mën a yéene? Lan moo tax ba mu nekkee ci ay tolof tolof nga won ko ginnaaw? Et pourtant jiw la loolu, ndax moom respect bu mu am ci yow moo tax mu sol ay dàllam ñëw ba sa biir kër, dénk la boppam, tàllal ay loxoom di la ñaanloo pour nga ñaanal ko yow, ndax loolu la gisoon ci yow, loolu la doon xool ci yow. Diggante ba mu génnee sa buntu kër boobu, solaat dàllam dellu ba fi may wax ak yow, Ousmane Sonko defu la virgule bu war a mën a tax yow tey ba ko Macky Sall dee teg ay coono nga dem di taxaw ci ginnaaw Macky Sall. Ousmane Sonko defu la ko, waxu la ko, jiwu la ko. Yow diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, boo demee ba mu mal placé pour sax dugg ci ay koo fara faral, yow da nga waroon préféré yow maanaam nga wax ci lu rafet, njekk ñaan njekk ñaan ci ñaari côté yëpp, mais waroo woon a sàkk fenn fooy far. Bu dee rek fi nga taxawee mooy taxawaayu kilifa diine, waroo woon a sàkk fenn fooy far, wala sax booy far bay far nga far ak dëgg te xamoon nga fi dëgg bi nekk. Mais déedéet, nga dem làqatu ci ginnaaw sa waay, ngeen yëkkati di dóor ci kawam. Tey ngeen bëgg a ñëw taxaw. Sëñ bi Ousmane Sonko bu doon yow la rek doo ko gis, ñu taxaw koo jug de. Xam nga ne kër ga mu ñëw fa nga ca kër ga nga bokk, nga profité burux la ñëw taxaw bëgg a fësal sa image, di burux la di jàpp ci la ko kilifa gi jox. Sa waay bàyyil teyil sa loxo yi, Ousmane Sonko dinañ ko jox. Ay ñëw di burux la di dugal ay loxo. Man xam nga man yii daf may énervé quoi, man yii daf may énervé. Mais am na yoo xam ne damay calmer wu quoi pour man see wax. Mais bu doon yenn kii nii damay wax li ma bëgg a wax yëpp. Mais li ma leen wax rek, nit ku nekk da nga am koo koy rusee. Man moom rusuma ko, mais dafa am ñu ma koy rusee, ndax fi mu bokk la, fi mu bokk laa koy rusee, waaye du moom jëmam ji laa rus. Mais rus su ma ci rusul woon dara fii, non non, ah, mais loolu quoi. Mais léegi bu leen fàtte sama AirPod yi tamit am na fi ba léegi, sama gars yi, AirPod yi am na fi, gars yi, AirPod yi jeexagul, parce que dama doon indi, su ma indee gars yi dañ koy jënd fët fët, après damay toogaat ay 15 wala un mois sax AirPod yi doog a ñëwaat. Bi yoon moo tax ma utal leen si lu xaw a doy loo xam ne yaakaar naa di ngeen si mën a am yéen ñëpp, wala yéen ñëpp moom mën leen si am wax dëgg Yàlla, waaye daal indi naa si lu xaw a bari, macha Allah. AirPod yaa ngi fi ba léegi nag, gaa yaa ngi koy jënd, mais am na fi ba léegi. Képp ku ci bëgg danga may contacter si numéro bi ma la defal noonu ci suuf. Am na biy jar 20 000, am na biy jar 10 000. Bi jar 20 000 mooy am quatre nopp yi, bi jar 10 000 mooy am voilà ñaari nopp, comme bi ma takk nii quoi, mooy jar 10 000 francs. Livraison yi c'est gratuit. Képp ku si bëgg daal def ma signe ci numéro WhatsApp boobu noonu. Ay ca sama gars yi.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas ki de day fasu néew kàttan.
Boo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri, daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi. Te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Waaye takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg. Maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg. Da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.